Tey ca Assemblée nationale la ñuy tëjee di point boobu tey incha Allah, bu fekkee ni député yi dëggal nañ seen bopp ba voté li nga xam ne moom la loi bi mooy Assane gën nañoo jox président Macky Sall ci li nga xam ne moom la nar. Ci biir loolu itamit député Benno yi sàkku nañu 6 mois di 6 weer yuñ koy dolli. Itamit waa PDS yi itam sàkku nañ ñu dolli ko. Li ñuy ko bëgg dolli yëpp daal, suñ ko dollee, président Sall dafay amaat un an di atum Yàlla bu mu fi toog ni fi déjj, mën a toog na xool nan lay def ba organiser li nga xam ni moom mooy ay élection. Baye Assane Mesere.
Am na solo soxna bu comme ni nga ko waxee rek, El Hadj waxee ko noonu, yaakaar naa def nga ko si kii bi sax, muy waa suñ mbokki jàngu bi. Yaakaar naa bu ñëpp taxawee rek déclaré wax fi ñu féete, xaj na kon changement war na mën a am.
Waaw.
Ñi nga xamante ni ñooy ŋànk constitution bi, ñi nga xam ne ñoo yore wàllum yoon, ñun sunu kaaraange lañ bëgg. Te ginnaaw Sénégal lañ yor, Sénégal gépp ne nañ lii mooy lii, tënku nañ si loi bi, kon ñoom it dinañu mën a jàppale ñëpp mën a tënku si loi bi. Ensemble nag son bu fi mu nekk ni gis nga loi bi buy jàll wala bu jàllee, da nga gis ñoom it ñu ni ñu defaat beneen loi. Bu ñu xoolee bii jàll, nañ defaat beneen loi ni képp ku mas a bokk si parti buñ dissoudre doo doon président.
Ah
Wotewaat ku mu jàllaat. Waaw.
Képp ku mas a bokk ci parti bu dissoudre.
Doo doon président te dinañ ko wotewaat mu jàllaat.
Ah oui.
Waaw, te fan yi lay doon boobaa.
Information la, révélation?
Information yépp lépp.
Information la, révélation la.
Lépp moo tax kon daal tey jii ensemble gee bu waa ñaa gaa yi bëggaan a woote, ñu taxaw ruube ba woote du am. Ña fa nekk ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Sëñ Cheikh Thioro ak yooyu yëpp, ginnaaw normalement ensemble terewuñ fa ay daal yu jaxasoo ay coup ak yëpp. Ensemble bi tey jii war naa mën a jaxasoo si xam-xam. Nañ ko na jaxasoo si xam-xam, ñu xool naka la ñuy def.
Loi boobu ban président moo koy voté? Ban président moo koy voté lu?
Amadou Mame Diop ba fa nekk. Amadou Mame Diop, xam nga lan moo ko fa teg?
Waaw.
Mimi Touré mii moo demoon campagne, ñu war koo teg ensemble, mu ñëw mu waxtaan ak Amadou Mame Diop ni ko yow yaa ma doy ensemble, teg ko fa. Amadou Mame Diop, yow xalaat nga si àdduna président Macky Sall ni ko lii laa bëgg, du ko si jàppale, xalaat nga ko yow?
War naa mën a ne.
Déedéet, warut a mën a ne. Amadou Mame Diop campagne du yoonam nekku si, dañ ko wone ko kaay nga jubbantil ma fii oto bii. Fi ñu ko dem loo lay dem.
Ok.
Fi ñu ko taxaw loo lay taxaw. Bu fekkoon ni nag koo xamante ni moom moo waa génnoon waxtaan ak askan wi. Askan wi ni ko ah doy ngeen ñu, moom mu wax ak ñoom, askan wi wax dégg, mu wax dégg, su boobaa bu lii amee dana mën a xam nan la siy taxawee. Mais Amadou Mame Diop moom liggéeyam lay def ak li nga xam ne loolu lañ ko sant ak ñeneen ñi. Léegi nag ensemble bi ñi fa am droit ñëpp nañ wax ak ñoom, ñi nga xam ne ñi ngi ñibbi si waxtaan ak seen i soxna, na seen i soxna waxtaan ak ñoom, seenu njaboot waxtaan ak ñoom, teñ sóoraale leen, teñ xam ne lii mën na leen a jural musiba moo xamante ni fii ba ñuy dee da leen di topp, mboolem ku nekk ensemble wala nga wote lii.
D'accord. Alaaji, loi bi nii la fi amee woon ca 2011 bi président Macky Sall di bëgg a dem, kii président Abdoulaye Wade. Mu amoon loi bu ñu doon voté ci Assemblée nationale ak yeneen yu ni mel.
Waaw.
Ñëwaat nañ tey, réew mi nekk ci virage, ñu ne assemblée tamit bokk na ci liy jox gëdd ak crédibiliser li nga xam ne mooy décret président Macky Sall boobule. Waaye nag député PDS yi ak député Benno yi am na ay weer yu ñuy sàkku ñu dolli ko président Macky Sall ngir mu mën a continuer waat ba mën a organiser waat ay élection.
Waaw, xam nga, gis nga boo seetee, gis nga sooy bu
Alaaji.
gis nga, pour te dire que ni est-ce que xam nga ni boo xoolaatee yëf yi dafa mel ni li woon dafa ñëwaat ci président Macky Sall bi mu ne benn problème moo fi am mooy Ousmane Sonko.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni opposition bi dañoo gëmaat ni benn problème lañu am mooy Bassirou Diomaye Faye. Gëmaat nañ ko de.
Nañ ko gëme.
Li xew, gis nga patriote yi dañoo dynamique te njaxlaf. Yaa ngi dégg? Dynamique bi ñu dynamique boole kook njaxlaf bokk na ci li nga xam ni moo jaxasee waat carte gi. Parce que président Macky Sall carte gi moo tax ma ne la dafa réer ci biir théâtre bi moom film bi. Waaw, maanaam dafa mel ni loo xam ni boo ko faatee fii mu juddu fee tuddaat neneen, waaye loolu lay doon ba tey.
Ok.
Lenn li lay ne. Te nag nga gis ko muy gën a màgg di gën a rëy. Parce que gis nga ñoom ñii ñëpp yëg leer na leen ni Bassirou Diomaye Faye da leen doon ndékkee.
Balaa midi.
Comprendre ñoom ñëpp la leer. Comprendre léegi loolu problème la. Léegi nag Li garaaw ci réew mi fi mu toll nii, jamono jiñ toll nii. Président Macky Sall, xam nga lan la permettre Sénégalais yi? Sénégalais yi dootuñu xalaatati ci li ñu gis, mais la ca ginnaaw li ñu gisut lan la. Loolu mooy li la Assane indil léegi.
Waaw.
Te lii boo demee ci internet bi da ngay gis nit ñi di la ko wax.
Voté waat loi buy xañ ñeneen.
Maanaam nit ñi yamatuñu ci lii nga xamante ni bii moom la ñuy teg seen bët, mais ñi ngi au delà ci li ñuy teg seen bët.
Ok.
Maanaam peuple la boo xamante ni, maanaam bu fekkoon dañuy wax peuple bu ñor, dañoo romb ñor. Yaa ngi dégg?
Si.
Te loolu nga xamante ni bii moom la ñuy kii fi mu toll nii tey, am na ñoo xamante ni bii man defoo daan sax tey di nga ci ñëw. Waa ji waroon wax samedi te waxut.
Muy waaw, non, pourtant waa bëggoon, dama bëggoon bàyyi bañ jeexal ma brosé ko, mais mën nga ñëw.
Waa ji waroon wax samedi te waxut.
Mooy Bougane. Waaw, non, dama bëggoon brosé bu ñuy jeexal, mais dugal ma ko ci titre moom.
Comprendre nga.
Waaw, Bougane mi nga xam ne nee na woon samedi la waroon wax ndax day jàppale Diomaye wala.
Comprendre nga.
Waaw.
Gis nga son yu
Alaaji.
kon donc Assemblée nationale moom ma wax la leen lépp loo xamante ni bii tey président Macky Sall dugal na ko fa, ñu voté ko du xibaar, ñu ñàkk koo voté moo doon xibaar. Mais yow gëm nga ni yow yaqin ne lépp lu ñu fa dugal danañ ko voté.
Non, man jàpp naa ne bu tay bii duñ ko voté.
Ñoom seen gis-gis rombul seen bakkan bii de. Romb ko.
Ak situation réew fi mu toll.
Seen gis-gis a soriwut. Ñoom dañoo faale ay situation réew. Maanaam tey dafa am ñoo xamante ni bii tey Assemblée nationale ngay dégg ku naan la man député diw laa.
Lu ñëw ma voté.
Député diw kañ lu diw wax nga kii lu ñu xalaat réfléchiruñ seen yoon ci kii bi, maanaam fekk seeni mbir a ngi baax, amul problème. Réew moo gis nga nit boo demee ba tollu foofu ak sa réew, boo yeboo nga xoolaat sa bopp. Bu dee yow sa njariñu bopp képp la ñor, xoolaatal sa bopp. Yow moom réew mi moom amaloo ko benn njariñ, parce que am réew nag pareen saay nag son bi da ngay sacrifier lenn ngir réew mi, parce que loolu mooy bëgg sa réew.
Ok.
Mais loo xam ne yow yaay tedd ci réew mi rek, lu lay teral yow amul problème. Alors loolu ça n'a rien à voir ak bëgg sa réew.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Léegi tey jàpp nga ne loi bi na jàll?
Man de bu jàllut mooy doon xibaar ci man, mooy doon information.
Man jàpp mën na jàll, man yaakaar
Ah waaw, yow comme yow moom man nga lu ne.
déet, manuma lu ne, damay xalaat nga man nga lu lan laa man.
Ah yow moom ndaamaan nga.
Waaw, man damay xalaat.
Loi bi boo xalaatee ne du jàll, loi boo xamante ni bii Macky Sall ko bëgg nga xalaat ne du jàll, gëwuma ko de.
Mën naa xalaat ne du jàll. Ay dañoo fàttali ñoo fi doon wax ne waa ji du lépp la mënati ndax li ko dese bariwul.
Bu jaxasoo amee kay du jàll.
Waaw, mais
Wala lim ni dematuma moo tax xamatuma léegi kañ laay dem.
léegi xam nga dafa dëpp carte bi, comprendre, maanaam nee na aj na, ajandi na élection, ajandi
Ni xamatuma kañ laay dem. Parce que Rasulullah
ajandi
ndaanaan la.
lu sa yoon newut nga bëgg koo ajandi. Barke Alxuraan. Non, c'est que non, Afrique ngay gis lu ne.
Seet.
Mais kaay ma leen, non, Afrique ngay gis lu ne. Ñun africains yi wax dëgg fa Yàlla, ku fi faatu waruñu laa nekk sax di la ki bu dul njiit yi waruñu laa sax isaab, dañoo leen directement yi nañ leen ajandi.
Xanaa xam ne Alaaji ma démb damaa toog ba yàgg ñun ma dem dama toog ba yàgg Coupe d'Afrique bi li ñu def.
Vraiment lii kenn xamut lan la. Waaw.
Ma ne ñun nag lii moo tax suñu injustice gi ñu yàgg a teg yàgg na ci ñun. Ma ne lii moo tax nag fu ñu dem ci Afrique nii la ñuy def.
Mais CBAO fu mu nekk moom, CBAO kuréel googu lijjanti Afrique comme ça ku
Coow lañ fi coow lépp.
Non non non, bul wax ay waxu
nekkul si yoon ni ñu demoon si Yaaya Jammeh.
Non, gis naa texte bu ñu bind de, bu dee fake news félicité nañ président Macky Sall.
CEDEAO.
Ñoom ñoo ñi xanaa yëpp Yaaya Jammeh ko.
Bu dul fake news, est-ce que yow sax yónnee woo ma ko?
Man de mën naa ko yónnee te xam ma lu mu doon.
Yónnee nga ma ko de, yaakaar naa.
Mais li am solo.
Ñoo xam ne félicité nañ président Macky Sall bu dee du fake news.
Dool di sa waay ñoom li kon Yaaya Jammeh xanaa dañ ko yeboon.
Mais Mamadou Ibra Kane moom mer na lool.
Waaw, du mun dañaa kamer ñoom ñëpp ñi mer bari na de, ñi mer bari na waaye
Mer na ba fut, waaw. Mamadou Ibra Kane moom mer na lool.
en tout cas daal lii.
Ayca.